Ba am solo te ak am solo ak am solo jël lépp teg. Booy, depuis ma taxaw di défendre Wally Ballago, di défendre Pawlish Mbaye, di défendre Dip Doundou Guiss, sama bakkan baa ngi ci xottu gerte. Ah, dama xoolal li ma dimbali mooy suma garde corps yi kafewuñu ma, foyewuñu ma, seen bakkan lañ teg ci man. Macha Allah, maa ngi leen di big up ñoom ñëpp. Ah, bëgguma tudd seen tur parce que ay invisible lañ, ñu ngi sama wet taxaw. Xam nga li ma la bon, ñooñu peut-être ñoo fowul ci man. Ñoom ñemee na ñoo wàcce nit léegi ndax laa la.
Mais benn affaire bëgg naa la ko laaj. Tupac nan la la yee ba jox la micro? Man Tupac waroon na fay, waroon na ma feeñu de.
Xam nga DJ Taf.
Loolu bëgg naa Sénégal bi nga wax leen ko quoi.
DJ Taf.
Tupac nan la la yeewee ak lu mu sol ak nan nga tëddee woon?
DJ Taf.
Mbaa sa jabar tiitul wala sa jabar gisu ko wala man bëgg naa xam quoi.
Ba DJ Taf, man dama def album, deux albums Sénégal 2006 avec Fou Malade, suma mag ju baax ji. Ma génn, wax naa la ko sànq ne rap bi comme fayul naa dem nekk agent sécurité. Mais avant may nekk agent sécurité boobu, liggéey naa ay sound Tupac, sept sound. Te Tupac xam nga dëkk moom léppam set la. Tupac liggéey naa sept sound, wékku ko ci côté bi, denc ko, ne nag xaaral lii ma koy dégloo ci faction yi may monter, may teg sam di déglu sama bopp. Yaa ngi dégg, ma tëdd ba guddi. Ma
Mais set yooyu, est-ce que du kii wu sëñ Fall yi?
Ba léegi ndax topp naa sëñ Abdou Karim Mbacké 4 at yi ay yàlla di ko di màjjal tànki neen ci fii PA yi.
Comme yow taalibe
PA yi gii laa naan jógee di màjjal yi ba Grand Yoff li may wax.
Mais si sa wasile boobu quoi, parce que ni ngay waxee sa xol dama gis dafa kii, sa wasile boobu lan nga ñu ci mun wax lu ndaw rek loo xam ne waaw, fan la la jëlee ak fan la la yóbbu? Parce que kooku mënuñu ko romb noonu wax boobu noonu.
Maanaam sëñ Abdou Karim fekk na ma démb foo xam ne kenn ñemewu ma faa fekk.
Parce que loolu il faut nga wax ko nit yi ñu xam quoi. Parce que
Sëñ Abdou Karim fekk na ma démb foo xamante ni kenn ñemewu ma faa fekk ku dut moom.
Est-ce que
Bi ma fa fekkee boolewu ci wax ju bari, daf maa jël maag ñoom ma fa fekkal, defar ñu ba ñu baax.
Est-ce que
Mu delloo ñu suñuy waajur. Mën naa la wax benn affaire, laa la taake lu dul tës life, fu tës life nekkul, daan sa doole fu mu nekkul, nekkuma fa.
Loolu la la sëñ Abdou.
Liggéey laa xam ndax loolu la ñu sëñ bi jàngal. Makaarimal axlaa di tey bu fekkul tey suma frère Wally Ballago ni muy def di dimbali jaamu yàlla yi, su fekkoon man laa la taake defuma woon loolu, damaa dencoon sama alal, tey benn rappeur du ma ëpp xaalis.
Dëgg la.
Parce que depuis 2006 maa ngi fay ko droit SODAV ni man Fall lépp lu ma yor nit soxla ko.
Nga jox.
Joxuma la ko, yàlla bu ma ko lekk. Lépp lu ma yor yéene naa ko jaamu yàlla yi, ndax bàmmeel nit da koy liggéey. Ñëpp a ci yam nag, ku loo liggéey sa bàmmeel rek fekk ko fa. Comportement nag ku ci xool nit da ngay réer. Sama jaaro bii ku ma ci xool ak sama or yi may takk da ngay réer.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante nii sax maa ngi gis ñuy bind ci réseaux sociaux yi naan or yi may takk Wally Ballago ma ko jox, ñenn ñi nee nañ or yi may takk diiba ma ko jox. Damay ree rek, fan yii am na ko bind ne faramason laa. Bon, dama ree rek.
Mais Tupac bi nan la la yee? Bëggoon naa nga wax. Jubal Jubal direct ci Tupac bi.
Maa ngi ñëw foofu. Pareeguma ci Tupac.
Parce que temps bi il faut ñu xeex ak
Tupac dama tëdd mu ne ma pëg pëg, mu ne bëreet jóg.
Mu ànd sa jabar nekk foor.
Non, boobu sama jabar sax nekkagul ak man.
Nga
Waaye bëreet faal tiit, gisoo image bi ci biir oh bul ma yàqal ni ma joué image bi. Effectivement noonu la demee, dama tiit parce que daf ma feeñu deux fois, mais feeñu deux fois une personne loolu du fort. Xam nga nit ñi peut-être comprendre ñu parce que maa ngi koy wax, mais guddi googu man jaaxle woon naa, tiit naa lu tax Tupac di ma feeñu deux fois. Takk naa pon di tux, pon mi day fay, ma taalaat pon mi tux, te bàyyi woon naa pon, tiita ma ci dugal. Ndax sama benn frère bu fa nekkoon jamono yooyu moo doon tux pon, fàtte fa ponam, tiit naa ba jël ko man takk di tux.
Est-ce que
Ndax dama tiit, yoo xam nga jëmu Machiavelli.
Yeah,
Machiavelli def ndel, def jàllaabe, yor micro ci poosu ndeyjooram, yor micro ci loxo càmmoñam, génne bi ci poosu ndeyjooram jox ma, ma téye, ñu war a freestyle, mu ne ma mëy ci gént gi, ma ree sama bopp 10 minutes daal di tëddaat tëddaat 30 15 mu fëggaat ma këp këp këp, mën a bëre, damay tiit heure bu nekk. Ma xam ne nag grand bi am na lu may doxloo. Li may doxloo mooy dama war a ñëwaat, te bi ma ñëwaatee kenn attanu ma. Actuellement Sénégal kenn attanu ma. Ma wax la benn affaire, Concert bu ma yéeg toj ko, ku ma invité sa soirée gise fermé.
Est-ce que kii kan la?
Ndeysaan. Xam nga kii bu may tegal instru day xasan sama yaram.
Waaw, Tupac la de, instru Tupac la.
Waaw, xam nga moom day xasan sama.
Bu la neexee nga dem de.
Quoi.
Bu la neexee nga dem de. Yaa ngi ci biir de.
Lépp teg ci Yàlla buur, saa yu jotee sa wërsëg bi dinañ la ko tuur. Saa yu jotee looy dugg lépp na gëm Yàlla jiitu. Saa yu jotee li nga war a doon dun la ci jiitu. Saa yu jotee ok, xoolal ke ñu foogoon du fi doon dara, daal di ko ber ci bitti bi ba sunu buur daal di ko edd mu nekk ba dedd supp mbaalo portable am day sonné suba ba ngoon alo gaa yi koy woo ñoo ko jàppee woon ko ñàkk solo, daal di koy ber à part foog ne du am solo. Sunu buur buggul loolu, nit dafa am solo, koo gis mu am solo yéene ko mu yokk solo, ndax xamul loo fu mu jaar ba am solo, te ak am solo, ak am solo. Jël lépp teg ci Yàlla buur, saa yu jotee sa wërsëg bi dinañ la ko tuur. Saa yu jotee looy dugg lépp na gëm Yàlla jiitu. Saa yu jotee li nga war a doon dun la ci jiitu. Saa yu jotee jël lépp teg ci Yàlla buur. Saa yu jotee xamoo nii nga saa yu jotee raxasal sa ndab ba mu set te nga foog wërsëg la kenn xamul, fekk si na sax ki toog bëgg a dundal li ma boot. 5 heures laa yeewu di sabal goot ba 5 heures 55 minutes ma takk sumay boot. Def naa wecca taxaw ci tali bi wuti joob di gaañ ci suma joob di muñ, ndax moo ma gënal di gaañ ci mbedd mi ay noon di muñ, ay noon di muñ. Loolu lépp ma koy dund di muñ di dox di dem. Bul nangoo juddoo ci réew di doon doxandéem. Ñu joxoñ ma benn ngar mi ma dem tiis ko ngooñ muy xontu xar mi mu xaarloo ma yaakaarloo ma ndekk lim ci jublu moo maarloo ma. Soxor tekkiwul tus life boo yàkkamtee doo gaaw a yor tus, na nga woyof boo tës lifeful doo gaaw a yor tus, doo gaaw a yor tus niga am te suba sala Yàlla ma ko bele Tuuba, Yàlla ma ko def niga, Yàlla ma ko def. Jël lépp teg ci Yàlla buur, saa i jotee sa wërsëg dinañ la ko tuur. Saa i jotee looy dugg lépp na gëm Yàlla jiitu. Saa i jotee li nga war a doon dum la ci jiitu. Saa i jotee jël lépp teg ci Yàlla buur. Saa i jotee sa wërsëg dinañ la ko tuur. Saa i jotee looy dugg lépp na gëm Yàlla jiitu. Saa i jotee li nga war a doon dum la ci jiitu. Saa i jotee bu lëndëm.
Ay kon saa yu jotee rek li dina jot de, bu jotee rek dafa nar a jot.
Xam nga mun naa la wax leen DJ Taf. Damay waxtaan ak suma yaay semaine bi, ma ne ko: "Yaay, su ma deewoon léegi nga nekk millionnaire." Mu ne: "Lu tax nga wax loolu?" Ma ne ko: "Jaale bi."